Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow bi may seetaan te di ma déglu, te ma bëggoon leeral benn masala bu am solo boo xam ni dafay aju ci wàllu mbugalum bàmmeel. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa am mu romb ñaari bàmmeel, mu romb ñaari bàmmeel. Borom bi subhaanahu wa taala xamal ko ci ñi nekk ci biir bàmmeel bi day néew yi, mu ne innahuma la yu'azzabaan, ñii de ñi ngi leen di mbugal. Subhaanallah. Mu ne wa maa yu'azzabaan bi kabir, ñoom ñaar day nekkuñu di leen di mbugal ci loo xam ni lu am solo la, loo xam ni lu jafee bàyyi la ci seen dund. Déglul bu baax. Mu ne bu fekkee kenn ki kaana yamshi bin namima, kenn ki ràmbaajkat la woon, day dem di féewale ay nit. Xam ngeen ràmbaaj mooy toxal wax bi ci ma sàmba yóbbu ko ci ma demba, jublu ci ñoom ñaar ñu déngoo, ñoom ñaar ñu yàqoo, féewale seen kàddu. Loolu la ñu tuddee ràmbaaj. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ki loolu la doon def, moo tax fu mu toll ñu ngi koy mbugal ci bàmmeelam. Te aka yomboon a bàyyi, ndax kii mi ngi fële, kii mi ngi fële, yow nga dox seen diggante ba réeroo am seen biir. Mu ne keneen ki, ñaareel ki, mu ne kaana laa yastabri'u, ci benn riwaaya bi ne ci Buxaari, ci beneen mu ne kaana laa yastatiru. Mu ne kenn ki daawul xaar ba bu tuuree ndox, bu sawee ba saw bi jeex mu soog a jóg. Day saw, imma du def ndox, imma du fomp, ndax boo amul ndox mën nga fomp, imma du fomp, maanaam saw bi di tiis ci yaramam wala muy tiis ci yéreem. Loolu lañ tuddee fer, la ngay xaar ba saw bi jeex nga wisu daal di jóg. Ci beneen bi mu ne kaana laa yastatiru, daawul nëbb bëtu nit ñi bay tuur ndox, fu ko neex rek, fu mu jot rek la koy def. Xoolal sunu mbiiru mbedd yi, miiru école yi, miiru marché yi, ñaata ci ay nit ñooy dem foofu di fa gaanuwaay nii, ñëpp di leen teg bët. Te loolu pourtant aada la ci ñoom rek, maanaam lu ñu tàmm la, waaye mënoon naa ñàkk. Kon ñaari mbir yi ñu mat a bàyyi xel la: rambaaj ak di serlu, mooy di ferlu booy tuur ndox, ak di làqatu, maanaam di dugg ci biir wanag booy li nga booy bu fekkee tamit da ngay gaanuwaay, lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam après lan la def? Dafa ne na ngeen ma indil ñaari cari garab yu tooy, ma jëmbat ko ci bopp bàmmeel bu ne, ngir mu ne laallahuma yuxaffafa ma lam yaybasa, amaana Yàlla woyofal mbugalum bàmmeel bi feek ñaari caru garab yooyu wowaguñu. Waaye tabaxu ko de. Xam ngeen ni tabax bàmmeel dafa xaraam ci lislaam. Amul ma sàmba lañ ko defal, amul ma demba. Tabax bàmmeel dafa xaraam ci lislaam. Yonent bi deful loolu, ay caru garab la ko def, la leen defal ngir ñu woyofal leen li nga xam ne mooy seen mbugal. Am na boroom xam-xam yu wax ni loolu xaas la ci yonent bi, loolu mu def noonu. Am nañu ko taamim ci ñëpp ñoo xam ni maanaam nit ki mën na jël caru garab daal di koy jëmbatal ay mbokkam ngir ñu amee ci loo xam ni woyofaangi la ci seen biir bàmmeel. Wallahu a'lam.